Mbokki askan wi, ñu ngi fii tey ci diwaanu Xelkom. Maa ngi tudd Babacar Ndiaye, dëkk ci Dakar, ngir ñëw ci liggéeyu Serigne Saliou Mbacke mi mu jagleel taawam bi di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Ñu ñëwee fii ci sunu ndigalub Serigne Saliou Ndigal Thioune moom Sëñ Béthio, di taaw Sëñ Béthio. Ñu ngi santaat bu baax a baax a baax ci liggéey bii ñu ñëw ci barkeb Serigne Saliou. Waa ndeysaan, dañ fee ñëw ci ñaari ndigal, ndax képp ku xam Sëñ Béthio xamoon nga ko ci liggéeyal Serigne Saliou gi, xam ne amu ci woon morom. Moom nag bi mu fi bàyyeekoo, mu doon sunu ndigal lu ñaareel jëm jóge ci doomam ji di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, tàbbi ci sunu xalif bi di Serigne Saliou Thioune moom Sëñ Béthio. Ci ndigalu Sëñ Cheikh Mbacke lañ fi ñëwee, muy képp kuy taalib Sëñ Béthio te aju ci Serigne Saliou Ndigal Thioune mi nga xam ni mooy taawub Serigne Béthio, yaa ngi tey ci tool yi fas yéene ànd ak liggéey bi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Waa mu mel ni ab taalibe moom du fëtt ndigal, te ci déclaration bi ñu déggoon dañ ne liggéey bi day tàmbali ci le 24. Le 24 ñun ñu ngi quitté Ndakaaru démb ci le 23, waaye biñ fi ñëwee it fekk ñu fi liggéey, ndax murit yi dañoo xër bëgg Serigne Touba lool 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 lool. Te xam naa ni bu fi sëriñ bi ñëwoon rek ne nañu bërëngu ci tool yi, jógee Ndakaaru ak fu ko wër ci àdduna ñëw bërëngu ci tool yi rek, danañ ko def. Ñu ngi jógee Ndakaaru tey ci fajar la ñu ñëw, waaye gis nga de, bi ñu ñëwee fekk ñu fi liggéey, fekk nañ muritu Serigne Touba yi door lépp mu daanu.
Léegi ci loolu la ñuy sukkandiku laaj la naka nga gisee liggéey bi ak tool yi ni mu yaatoo, ak nga xool dugub yi ni mu baree nii, ñu wax départ le 24, ñu ñëw fekk tool yi yëpp jeex. Naka nga gisee liggéey bi ak pëstef bi nga xam ne moom la murid di àndal ci liggéeyal ki nga xam ne moo di Serigne Saliou?
Waaw ndeysaan, yaa ngi wax naan tool yi ni mu yaatoo, waaye tool yi lu mu yaatu yaatu du ñu yéem, ndax borom tool yi moo yaatu, moom Serigne Saliou moo ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma koy xatal. Man Serigne Saliou ànd naak ñëpp, kon yaatuwaayu tool yi du ñu yéem, waaye li ñu yéem mooy ki jëflu liggéey bi, moom Serigne Saliou. Tool bi nu toll, benn nit moom ko, nga compter ci Xelkom li fi am ci 15 daara ba 16 daara, daara bu nekk am lu ëpp 100 ndongo ak lu teg, benn nit di leen dundal, di def ci ñoom, di jàngale alxuraan, ñuy mokkal xasida, di ko bind, di mokkal alxuraan. Kookoo ñu yéem, muy Serigne Saliou. Kooku rek a ñu yéem, waaye tool yi yéemewul, ndax tool yi ay nit a koy def, te def na ci ñun Pastef, def na ci ñun aal ba bu ñu duggee fii lépp lu fi ne danañ góorgóorlu jéem cee dóor, jéem cee liggéey sunu kéem kàttan ngir mu mat.
Diggante ndaw ñi ak Serigne Saliou.
Waaw, Serigne Saliou moom c'est la dernière chance de l'humanité. Waaw, Serigne Saliou c'est la dernière chance de l'humanité. Te daa am lu mu wax, te waxam jooju jàppal ni bu doon tooke wala feebar bi xew muy coronavirus, jàppal ni daj na ci àdduna. Dafa ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ca ñoom la Serigne Touba daan def ca mag ña, ndeem yayoo ma ko, ma barkeeloo ko. Serigne Saliou jox leen ma ndaw ñi la wax, ma def ca ñoom la Serigne Touba daan def ca mag ña. Ndax yoonu murit am ñu wax ndax mag ñëwoon, ndax ndaw ñi mën nañoo mel ni ñu mel mag ñooñu. Serigne Saliou ak yaram ak tegginam ak doon gi mu doon Serigne Touba ne ndeem yayoo ma ko, ma barkeeloo ko. Moo tax ndaw ñi fiq. Serigne Saliou fi xewal ndaw ji jàng xasida, Serigne Saliou fi xewal ndaw luy jàng alxuraan. Ndax lii fi xew tey, nga xool ndaw ñi fii ak li ko wër, doo fi gis mukk ku am bejjaaw. Mu doon ay ndaw yoo xam ne ay cadre lañ, ay intellectuel lañ, ay boroomi njaboot lañ, fi ñuy liggéeyee quelqu'un lañ fa. Waaye bu ñu ñëwee fii dara amu fi. Fii leen na fi jomme, leen na fi yéeme, muy Serigne Saliou. Fii Serigne Saliou rek a fi yéeme. Képp yor say garaat, képp ku yor say fonction, fële nga koy wàcc te dugg ci tool yi. Fii tout le monde 20 ans. Waxu Serigne Saliou boobu nag moo daj ci àdduna, waxi Serigne Saliou boobu moo lëmbee àdduna. Moo tax bëgg Serigne Saliou rek la ñuy def, bëgg Serigne Saliou rek la ñuy def, ndax loolu moom moo ko roof ci ñun. Nii ñu mel ci Serigne Saliou moo ko roof ci ñun, ndax yamu ca bu waxoon jox leen ma ndaw ña, ma def ca ñoom la Serigne Touba daan def ca mag ña, ngir bu ñu màggee noppalu la wax. Ay noppalu nañ, ndax lii xew tey Serigne Saliou xewal ko démb, mag ñee ko doon def. Bu ñu tuddaan Xelkom, ñëpp a daan taf seen gémmiñ yéemu. Waaye léegi fooy ñëw def 24 heures, Serigne Saliou teral ñu, ñuy gaare suñuy 4x4 nekk ci liggéey bi. Loolu ak cant la. Waa xam nga Serigne Touba mooy borom si maamul war a asri la dallaahi fi yadi, adduna ak àllaaxira nosuru yëpp a ngi ci Sëñ Touba. Serigne Touba mooy jaw fal fara, mooy aajo ju faju. Buñ fi daan ñëw ca mbubbam bu njëkk ba, ca njàgg ca bu yàgg ba, dañ fi daan am problème mu ndox ak yu ni mel, waaye yëf yi changé na.
Ndeysaan, Cheikh Modou Kara day wax, day wax, day wax, day wax, day wax, day wax xisa bu xoromu. Borom diwaanul circule jawaari fil ahri bari sarair, yàlla na fi yàgg balay sa. Day wax xisa bu am solo naan mim réew Bàmbaa ko moom. Waa loolu dafa daj màggal gi dala koy wan ak mbas mi tàbbi ci biir réew mi, murit yi màggal ci Serigne Touba. Lii fi xew nga gis ku nekk a ngi ba, waaye ñun ñu bàyyeeku ñëw fii parce que protection divine bi ñu am, protection divine bi ñu am, ñëw fii di jaxasoo ak mbas mi xew fi. Réew mi Bàmbaa ko moom. Waxuma la tey ndox mi it boo fa demee ka kay joxe taalibi Sëñ Tuubaa la. Cadre ba ngay dem di ko fekk bureau muy dogal, kooku taalibi Sëñ Tuubaa la. Kon yooyu dafay du jafe, yooyu du jafe, ndax réew mi Sëñ Tuubaa wa ko ñagal boppam. Li may lancé sama mbokku ndaw yi mooy murit moom waruñ laa fekk ci dara di la xeeb, ndax Sëriñ Tuubaa moom dafa matale. Sëriñ Tuubaa dafa matale ba tax na maa ngi delloo sama mbokku ndaw yi ñu gëstu ji xas de Sëñ Tuubaa yi, muy tasoot si xaar, dem jàngi nax ju, dem jàng masaalik. Ku ko yër di nga xam ni Sëriñ Tuubaa moom foowul te foowluwul. Waaw, moo tax ma ne leen sama mbokk ndaw yi, maa ngi leen di xiiraat, xiirtalaat ngeen dox jëm ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa mooy rawukaay te mooy muccukaay, moo yor njariñ lu àndul ak lor, moo yor za nafxin bila dararin. Moo tax maa ngi ci woowaat sama mbokk ndaw yi it nekk ci réseaux sociaux yi tamit di wax jëme di xeebab wala ngay xas wala ngay loolu du ko mate, loolu du ko mate. Sëriñ Tuubaa soxlawut avocat, Sëriñ Tuubaa soxlawut avocat, ndax Sëriñ Tuubaa moom mat na lu mu doon, ndax bira suman baara seni bira suman yu baari sun mun takki man baari saman, loolu la wax. Sëñ Tuubaa nee na ku léewa toog man bu ne bur yàlla ngay bëreel. Kon kooku matul, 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 matul plaidel, moom juge boppam la. Waaye nag moom dafa transcendé, ndax Sëñ Tuubaa mooy jekku noonu di ko xoolee soppe. Li mu daj géej, li mu daj ci nattoom ya, finalité bi irham jami waraaya hadiyan radaax la wax. Kon nañu dellu ci loolu, dellu ci mbaax, jéem a xam am ay culture murit, am ay vertu murit, sax ci mbaax li Serigne Saliou woote, sax ci yar, sax ci teggin, sax ci notion de partage. Loo am bokk ak nit te koo gis rek jàppal ni moo la gën. Maa ngi ciy woowaat sama mbokku ndaw yi tey ñaanit yéen sunu organe de presse bi yàlla na bokk ci yi nga xam ni ñoo nekk ci kanam. Maa ngi leen di ñaanal ci barki Serigne Saliou askan wi.